Salaamaaleykum mbokk yi, seen mbokk seen surga Malick Diop. Ñu amaat mbég lool sax ñëw si suñu émission suñu yaakaar, indilaatal leen beneen waxtaan wala wéyal lay wax sax waxtaan yi ñu tàmbale woon jukki si dundum yonent Yàlla Moussa. Kon si waxtaan wi ñu weesu gisoon nañu ni Yàlla aji sax ji waxee ak Moussa si réewu Misra. Daf ko waxoon ne ko: man maay aji sax ji, na nga wax Firawna buuru Misra li ma lay wax lépp. Kon Yàlla yónni woon Moussa, yonent Yàlla Moussa ak Aarona magam si ki nga xamante ne moom mooy buuru Misra di Firawna, te mu nekk lu am solo. Kon dinañu wéyal suñu jukki, dinañu wéyal si li nga xamante ne moom la ñu tàmbali, li ñu tàmbali si dundu yonent Yàlla Moussa, nettali si dundu yonent Yàlla Moussa. Te kon nag gannaaw gis nañu li nga xamante ne bi Yàlla waxee ak yonent Yàlla Moussa, yónni ko si réewu Misra, waaye yónni ko itamit si Firawna moom ak magam, di ko wax, wax ko ni ko na nga wax Firawna lépp li ma la wax, man maay aji sax ji, na nga wax Firawna buuru Misra lépp li ma lay wax. Teewul Moussa tinu aji sax ji ne ko: waaw, waaye man dama tële wax. Kon Moussa ba léegi dafa jafandu woon si ñàkk mën a waxam googu, mbaa teg si ni ko mbaa Firawna dina ma déglu. Waaye tey dañuy wéyal si jukki bi, xool li nga xamante ni moom moo xew, xool li nga xamante ni moom la Yàlla waxoon Moussa naka la koy matale si kanamu Firawna. Kon tey suñu jukki 7, ñu gis li nga xamante ni moom la Yàlla wax, li nga xamante ni moom la Yàlla wax jaare ko si gémminu yonent Yàlla Moussa. Mu ni aji sax ji ne Moussa: def naa nga féete Firawna fi ko Yàlla féete, sa mag Aarona di sa yonent. Su ko defee yow nga wax ko li ma la sant lépp. Sa mag Aarona wax ko Firawna ngir mu bàyyi Israël ñu génn réewam. Waaye man maay dëgëral boppu Firawna ba fulandi samay firnde ak samay kéemaan ci biir réew Misra gépp. Firawna du leen déggal. Su ko defee nag may talal sama loxo tiimale ko Misra, te may dogal mbugal yu kéemaane ba goreel bànni Israël samay ñoñ ñu génn Misra, kuréel ci kaw kuréel. Keroog bu ma talalee sama loxo tiimale ko Misra ba ngeen ba génne bànni Israël ci seen biir, waa Misra dinañu xam ne man maay aji sax ji. La Yàlla aji sax ji santoon Muusa ak Aarona noonu rekk lañu ko defee. Muusa nga tollu woon ci 80 at, Aarona moom amoon na 83 at. Maanaam Muusa amoon na 80 ans, Aarona am 83 ans sa jamono ya ñuy wax ak Firawna. Loolu la ñu amoon ci ay at. Aji sax ji dafa wax Muusa ak Aarona ni leen: bu leen Firawna waxee ne leen def leen seeni kéemaan boog, danga naan Aarona: jëlal yet wi sànni ko ci suuf ci kanam Firawna, su ko defee yet wi dina soppaliku jaan. Ci kaw loolu Muusa ak Aarona àgg ba ci Firawna, ñu def la leen aji sax ji santoon. Aarona jël yetam sànni ko ci suuf ci kanamu Firawna ak i dagam, yat wi soppiku jaan. Ba mu ko defee Firawna moom itamit woo boroom xam-xam ak jabar ya, ñengokati Misra ya, ñoom it fexe ba sànni xarfa xuufa ci seeni xarfa xuufa ba def lu mel noonu. Ku nekk sa ñoom sànni yatam, mu soppiku jaan. Yatu Aarona nag wann seeni yat. Faalewu leen, muy la aji sax ji waxoon. Gannaaw loolu aji sax ji wax Muusa ne ko: Firawna daa dëgër bopp, bañ na bàyyi mbooloo mi ñu dem. Dangay teel a xëy ca Firawna ëllëg, buy génn jëm ca ndox ma, nga dogale ko tàkkal dexu Nil, nga dogale ko ci tàkkal dexu Nil ga, te yóbbaale yet wa soppiku woon jaan. Wax ko ne ko: Aji sax ji Yàllay Hébrë yi moo ma yónni ci yow, mu di la wax ne la: bàyyil samay ñoñ Ñu jaamu ji ma ca màndiŋ ma. Yow nag booba ba tey nga ñuy tanqamlu. Aji Sax ji dafa wax ne, nii ngay xamee ne man maay Aji Sax ji. Nii la. Dama ne dinaa dóor ci ndoxum Nil wi yet wi ci sa loxo, ndox mi soppiku deret. Su ko defee jëng yi ci dëkk bi, ci dex yi dinañu dee, ci dexu Nil gi mujj xasaw, ba waa Misra dootuñu mën a naan ci ndoxum Nil. Ci kaw loolu Aji Sax ji ne Muusa, waxal Aarona ne ko, jëlal saw yet te tàllal sa loxo tiimale ko ndoxi Misra, muy seeni dex ak seeni yooni ndox ak seeni dég ak fépp fu ndox taa, mu ànd soppiku deret. Deret ja dina daj Misra gépp ba sa këll yaak njaq ya. Musa ak Aarona def loolu lépp na leen ko Aji Sax ji sante. Naka la ne xas yet wa ne ko tar ca ndoxum Nil ma ca kanam Firawna ki dagam, ndoxum Nil ma mépp di deret. Jën ya ca dexum Nil ga dee, dexu Nil ga xasaw ba waa Misra mënatuñu sa naan. Misra gépp di deret. Ñengukati Misra itam fexe ca seeni xarfa xuufa ba def lu mel noonu. Firawna te rekk tanqamlu Muusa ak Aarona, muy la Aji Sax ji waxoon. Ba loolu amee Firawna ne wërëñ dellu këram te bàyyiwul xel ca mbir ma. Waa Misra gépp di gas la wër dexu Nil ngir am ndoxum naan, ndax mënuñu woona naan ca dex ga. Kon ma wéyal ba tey ci jukk bi. Ba Aji Sax ji gis dalee ca kaw dexum Nil ba ñu teg ca 7 fan, Aji Sax ji dane Muusa, demal ca Firawna ne ko, Aji Sax ji dafa wax ne, bàyyil samay ñoñ ñu dem jaamu ji ma. Soo leen bañee bàyyi ñu dem kat, maa leen di mbugal ay mbott yuy daj sam réew. Dexum Nil gi day ram-rame ki mbott, te dinañu ñëw dugg ci sa kër ak sa néegu biir ak sa kaw lal ak sa këri dag ak sa waa réew ma, ba sa làqukaay yaak noyukaayu buur ya. Mbott yi dinañu yéeg ci sa kaw, yéeg ci kaw sa waa réew mi ak sa dag yépp. Kon mbokk yi, ñu gis kéemaan bi njëkk bi Yàlla def matal jaare ci yonent Yàlla Muusa ak Aarona bi mu leen yónnee ci Firawna. Ñu gis Firawna bañ, te Yàlla wane firnde, maanaam joxoon Muusa ni ko ne jox ndigal Aarona mu sànni yat wi mu yoroon, te yat wi dina soppaliku nekk jaan. Waaye bu mu ko defee, gis nañ ne loolu yéemul woon Firawna, ndaxte woona ay boroom xam-xamam ñu sànni seen yet ya ñu yoroon, ñu soppaliku ay jaan. Waaye Yàlla wanewaat kéemaanam, ndaxte yet wa Muusa santoon Aarona mu sànni ko, ba mu ko sànnee, bi Firawna sànnee ay joxe ndigal ay boroom xam-xamam ñu sànni seen yet ñu soppaliku ay jaan, yetu Muusa ak Aarona dañoo wann jaan boobu, dafa wann jaan yi nga xam ne moom la yet yële soppalikoon. Waaye loolu taxul Firawna soppi doxalin wala soppi taxawaay. Te gannaaw loolu gis nañ itamit Yàlla jox ndigal Muusa ak Aarona ñu dóor seen yet ci ndoxum Niil ba. Ndox Niil ba mooy dex nga xam ne fa la waa réew ma yëpp lañu daan jëlee ndox bu ñu naan, te ndox ma yëpp sottiku soppaliku nekk deret, te fépp fu bëtu ndox nekkoon soppaliku nekk deret, ba waa réew ma amatuñu woon ndox mu ñu naan, te jën ya nekkoon ca dex ga yëpp dee. Kon nekkoon nañu ci ay jafe-jafe, waaye ni ko Yàlla waxee, dafa bëggoon fësal, wane kàttanam, wane màggaayam, wane dooleem ci biir situation boobu. Te teewul kon Firawna dëgër wéy di të di dëgër bopp. Te gis nañu li nga xam ne moom la Yàlla wax. Waaye liñ ci mën a wax rek, liñ ci bëgg wax mooy kenente ni Yàlla moom moo namoon loolu ngir wan waa bànn Israël dooleem ak Li nga xam ne mën na ko def, ni mu ko waxee, moom mooy Aji Sax ji, te loolu la bëggoon itamit Firawna xam ko. Waaye ba tey taxul Firawna bàyyi leen ñu dem, dégg ndigal li Yàlla joxe woon jaar ci Muusa ak Aruna. Kon ñu gis ne Yàlla waxaat Muusa ni ko demal ci Firawna te nga artuwaat ko, te bi yoon ay mbott laay wàcce ci réew ma, fépp dina fees dell ak mbott, ci dex geeg ci ndox yeeg ci biir kër yeeg. Ni ko nag moom du ci mucc Firawna, ci biir këram, ci biiri néegam, ci kaw lalam dina fees dell ak i mbott. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne moom mooy ci topp, moom la Yàlla wax ni dina ko def. Te su ngeen bëggee xam fu loolu di mujjee, naka la Yàlla di def ba waa bànni Israël génn Misra, Firawna bàyyi leen ñu génn, topp leen ñu ci yeneen émission yi di ñëw. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di wax mën ngeen wéy di ñu yónnee seeni ay laaj ci suñu numéro bi ngeen di gis ci WhatsApp wala ci commentaire, te dinañ leen ci indil ay tontu yi nga xamante ni dañ ko jukkee ci téere yi nga xamante ni moom la Yàlla wàcce jaar ak ci yonent Yàlla Moussa, Daawuda, Suleymaan ak yeneen ak yeneen yi yonent, ba ci Injil bi nga xamante ni moom moo wàcc jaare ci Yeesu, Insa ak ay taalibeem. Kon di leen jox dig daje lu yàggul ci beneen émission ci suñuy jukki ci dundu yonent Yàlla Moussa, waaye ci bu gën a yaatu, ci bu gën a xóot, li nga xamante ni moom la Yàlla def wane kéemaanam, foqati waa bànn Israël ci loxoy Firawna mi leen bañoon a bàyyi, jàppoon leen ñu nekk ay jàmm. Kon mbokk yi, xarit yi, soppe yi, di leen wax jërë ngeen jëf ci li ngeen saxoo di ñu topp. Di leen Yàlla sàmm te barke leen te defal leen bëccëgu jàmm. Ba beneen yoon ci beneen émission.